Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne dinañ safoo di seetaan seen YouTube yi nga xam ne mooy seen foot, nga xam ne ci nga mën a amee seen information. Te ñu dikkee ak ci mercato yi, tàmbale ko ak Abdoulaye Diallo, international sénégalais bi am lu toll ci 28 ans, di wax ne jamono ginnaaw tournée bi nga xam def na ko ci diwaanu Europe, lu ci mel ne Portugal, jóge fa dem France, jóge fa daa dem ci diwaanu Turquie nga xam ne fa la mujjee woon. Di wax ne jamono ji mi ngi file côté bi nga xam ne moo di Angleterre, signé fa contrat def ak équipe bi nga xam ne moo di Nottingham Forest. Jamono ji ki di ko entré mooy Sabri Lamouchi nga xam ne nekkoon ab coach ca bi nga xam ne fa la nekkee moon ren. Accord am na diggante club français bi di Olympique Lyon ak équipe bi nga xam ne Arsenal ci transfert bi nga xam mooy Houssem Aouar. Jeune français boobu na am lu toll ci 22 at. Di wax ne jamono ji montant transfert bi seer ba egg ci lool, ñu xayma ko ci 50 millions d'euros yi nga xam ne moom la ci équipe bi Arsenal fay. Waaye équipe bi nga xam ne mooy Lyon di demande li ko ëpp, ndax ñi ngi demandé toll ci 60 millions d'euros. Di wax ne jamono ji officiel na diggante transfert bi nga xam ne moo doon dox diggante équipe bi di Tottenham ak équipe bi nga xam ne mooy Real Madrid ci Sergio Reguilón, nga xam ne jamono ji mooy latéral gauche boobu noonu nekkoon ci équipe bi di Real Madrid, te jamono ji ñu able woon ko daaw équipe bi nga xam ne mooy Séville. Di wax ne transfert bi ñi nga xam ne 30 millions d'euros. Di wax ne moom jamono ji signé contrat bi ak équipe bi nga xam mooy Tottenham, contrat boo xam ne 5 ans lay doon. Di wax ne 5 at yi ñu fas yéene koo faase ci équipe boo xam mooy équipe anglais yooyu. José Maria Giménez, international uruguayen boobu na am lu toll ci 23 at, di wax ne jamono ji équipe yu bëree bëri nekk ci Europe di ko bàyyi xel. Équipe yooyu bi ci gën a ràññeeku du kenn ku dul Manchester City. Di wax ne ba tax na tey ji équipe boobu di City proposé somme bu toll ci 89 millions d'euros plus 5 millions yoo xam ne bonus lay doon. Waaye équipe bi nga xam ne mooy Atlético Madrid ñi ngi réclamé lu ko, ndax ñi ngi laaj lu toll ci 120 millions d'euros. Gareth Bale delluwaat ak équipe am bi nga xam ne mooy Tottenham. Di wax ne jamono ji année bii njëm moo fas yéene sol numéro 9. Di wax ne 2 année yoo xam ne 2 année yii njëm yoo xam ne prêt lay doon digganteem ak équipe bi xam mooy Real Madrid, ginnaaw bi nga xam ne am nañ ko foofu. Ginnaaw 7 at yoo xam ne passé na ko ak capitaine français bi, gagné fa ay titres yu bëri bëri, waaye nag xaw kaa manqué temps de jeu, moo tax mu sàkk woon pour jógee foofu noonu, ak ñàkk déggoo goo xam ne amoon na ak diggante entraîneur français bi di Zinedine Zidane. Paris Saint-Germain di xalaat ab remplaçant seen héros boobu noonu di seen capitaine Thiago Silva, ginnaaw bi nga xam ne jóge na fi wutale Angleterre. Ba tax na tey jii ñuy bàyyi xel ki nga xam ne mooy champion du monde 2018 bi ak avec les Blues, kooku mooy Samuel Umtiti. Ginnaaw ay blessures yu bëri yi nga xam ne jànkonte na ak moom ak équipe catalan bi, ba tax na tey jii équipe bi di Barcelone pare pour bàyyi ko mu dem gratuitement bu fekkee ne gis nañ ko ko bëgg. Officiel na diggante transfert bi nga xam ne moo dox ci diggante club. Officiel na diggante transfert bi nga xam ne moo dox ci diggante club français bii nii di Paris Saint-Germain ak club bi nga xam ne mooy AS Roma. Di transfert boobu noonu di international italien boobu noonu, latéral droitier boobu di Alessandro Florenzi, ginnaaw prêt bi nga xam ne defoon nañ ko année bi passé ak équipe bi nga xam ne moo di Valence. Di wax ne jamono ji ba mu dellusiwaatee, ñu jàpp ne ab prêt lay doonaat diggante ak équipe parisienne bi, waaye di wax ne dañ ko mujjee jaay benn yoon ci 8 millions d'euros. Loolu moo nekkoon li gën a fës ci wàllum xibaar. Ñu di leen di jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.